Bu ne ci géew bi.
Usine bu Ndangal ma la.
La usine bu Nangal ma mooy ànd ak Reug Reug.
Ak Benteñe.
Ah, Benteñe tamit ndaanaan la.
Benteñe nga ca Fass.
Mais combat bi rek doyoon na grand combat. Ah, combat boobu combat bu mag la. Lamine, ndax téléspectateur yaa ngi seetaan ak mbokk internet yi. Gis nga ni tribune bi feese tey.
Noonu la demee, Père Pala Diop.
Waaw.
Ñoo ngi fii ci arène nationale.
Waaw.
Président, président, président Cheikh Sarr, président, le futur président du CNG, le futur président Pape Ndiaye, kii mooy président Cheikh Sarr.
Waaw, Benteñe ak usine bu Nangal ma. Benteñe, usine bu Nangal ma.
Dénkoon nañ ko fi amaat li nga xamante ne moom mooy président des amateurs, mu doxal ko, macha Allah. Père, na mën naa la gëj naa laa gis.
Maa ngi fi, gëj naa la gis.
Xanaa da nga demoon Makka?
Waaw, demoon naa Makka nag.
Dem nga ren?
Waaw.
Li ngay dem Makka bari na de.
Macha Allah.
Ah, macha Allah, yow kay doo ma jox benn billet?
Waaw, incha Ah non, yow da nga bëggul dem.
Wàññi dem bi.
Yow soo bëggee dem nga dem, yow borom affaire nga.
Déet, nu ma borom affaire kay. Yow xanaa da nga yor compagnie?
Non, xam nga man nag fonctionnaire la, fonctionnaire la. Maa ngi liggéey fu ñuy wax patrimoine bâti. Des fois damay dem, dama bokk si commission hébergement.
Waaw, Benteñe, usine bu Nangal ma.
Maa ngi si, macha Allah.
Makka daa mel ni neex na de.
Waaw, neex na, métti na, neex na trop.
Métti na.
Neex na, neex na, neex na.
Kon sama genre yi ñoo ci war a dem. Ñu booy dëgg.
Mooy dem Makka, xale mooy dem Makka. Soo demee Makka, ay xale yu ndaw ngay gis. Makka du affaire mag léegi, affaire xale la.
Yàlla na Yàlla nangul ñëpp.
Amin, si daraja Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Léegi da nga gis ay xale yu ndaw bu ñuy bëre, stade bi day fees. Pas fees comme Balla Gaye buy bëre wala Boy Niang buy bëre, mais day taaru lool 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 ba boo ko yóbbu woon Demba Diop mu fees. Lu phénomène boobu noonu lu ko andi?
Xale yi ñooy làmb léegi. Mbër yu mag, xam nga làmb ji, si ngeen di xool làmb, làmb dafa manqué ay ténor. Soo ko laajee paala male, xam na li ma wax. Bu njëkk Fass dana am mbër, Pikine am mbër, ah Mermoz am mbër, ah su ko defee mbëri day bëri, ay tête d'affiche day bëri. Mais léegi amatul, léegi amatul ay ténor. Ñi fi nekk ay mbër yu ndaw la noonu. Léegi climatiseurs yi ñu ngi leen di ëpp, ñu ngi France climatiseurs yi du si def effort di ndekkee croissant, mënuñu nekk ay champion. Xale yu ndaw yi ñooy champion. Xale yu ndaw yi ñoo bëgg làmb yi. Soo bëggee seetaan ay jël yu spectaculaire, ñëwal si làmb ji, da ngay gis xale yi. Moo tax seen làmb day bëri mobilisation. Xoolal nu mu feesee si combat yu ndaw.
Siteu bu Ngor, xale bu ndaw amagul même pas 25 ans, bu jógee mbooloo mu toll nii topp ko, loolu lan moo koy maye?
Waa lii noonu la Balla Gaye meloon, noonu la Tyson meloon bi muy soog a ñëw. Su ñëwee, su jógee Pikine, su ñëwee mbooloo mi day ñëw. Noonu phénomène day am si làmb. Noonu la Quench meloon, parce que Quench bi noonu la mel ba léegi. Donc xale yi ñoom ñooy neexal làmb, ñoom ñooy mbër yi. Li ko dalee si Thiat Seck, wàcc si Reug Reug, wàcc si Franc, ak xale yooyu ñooy làmb.
Ada Fass.
Ay Ada Fass, ñoo ñooy avenir làmb. Mais ñi ñii ñoom passé nañ, passé nañ.
Kontaan naa ci yow, président.
Maa gën a kontaan.
Jërëjëf président Papa Ndiaye. Kooku mooy président des amateurs Cheikh Sarr, suñu père Cheikh Sarr, nekk ci CNG bi di doxal, di defar làmb. Xam nga rek man moom waaw daa naroon a kaas quoi, daa naroon a kaas. Waaw, moom suñu père la. Jàmm rek nga yem, mais war ngaa yóbbuwaat père Pala Makka de. Ah père nee na daa demoon Makka, ma ne ko yow xanaa chaque année nga dem.
Ah, ma xam nga nag Cheikh borom mi mbir la.
Waaw.
Cheikh dafa bokk ci réew mi.
Waaw.
Nit la koo xamante ni dafa bokk ci réew mi. Waaw.
Mooy Père Pala Diop.
Waaw.
Père, tey da nga gis lamb ju neex de.
Ah.
Ma ne lamb ji nar naa neex de.
Ah, laaj bi neex na ba pare.
Waaw.
Boo xoolee stade bi ni mu mel.
Waaw.
Fépp fees.
Waaw.
Nga xam ne boole xale yu am ginnaaw.
Waaw.
Nga gis ni ñaari grand combat ba ñett la ñu tëgg. Nga gis ni be usine bu nangal ma ak Benteñe rek doyoon na grand combat. Boucher Ketchup, Ziza doyoon na grand combat. Waaye nag dernier combat bi dox ci Alioune Seye numéro 2 ak xale bi nga xam ne moom mooy Siteu bu Ngor. Loolu ci njar ndéem la. Kon nag day wane ne làmb mi ngi place am. Xoolee stade bi ni mel tey ak li ñibbi, nga xam ne seeni mbër dañoo bëre ñu daan ñu dem ñibbi, terewul stade baa ngi fet del. Loolu lay wane ni encore une fois làmb yegg na foo xamante ni dañ ko war a jàppale. Moo tax CNG mi ngi doon def tey assemblée générale am, ñoom Cheikh Sarr ñi, waaye li ñu fa wax yëpp lu yokk làmb la. Kon nag ni ngi wax ni rek combat yi ñi ngi wéy di taxaw. Saison ren bi dafa xóot na, mais day yéex a tëj te day tëj rek ubbi, ndax benn weer rek la ñuy toog.
Loolu am na solo, benn weer la ñuy toog. Père Pala Diop, suñu père Pala Diop, combat bi nga xamante ne moo war a dox ci diggante Boucher Ketchup ak Ziza demal usine mu ndàngal ma ak ki nga xamante ne moom mooy Bente ña war fee bëre. Ñu ci ànd ak petit promoteur. Nee naa ko boo amoon xaalis nga tëgg événement bu rëy.
Waaw, xam nga
bés bu demee ba téye li gars yi téye.
Waaw.
Am sponsor yi gars yi am.
Waaw.
Dina tëgg ay événement yu mag.
Non, petit bët bi dafa rëy. Fi mu teg bëtam dafa rëy. Mi ngi doon dox sax combat bu mag a mag. Wërsëgam a ci newul rek. Mais xale la boo xam ne avenir la. Ndax mi ngi liggéey te gëm na boppam te dafa sawar. Ku mel noonu nag bu dee tëgg làmb nga gis mu mel nii, war ngaa jàpp ni parce que lii xajul Iba Mar, xajul ci stade yi nekk Dakar, parce que lii fi nekk nii lu mu bon bon mat na 15 000 places.
Waaw.
Te nag 15 000 places stade bu mu xaj fi ñu toll nii yombul ci Ndakaaru. Kon nag c'est à saluer ak li ñibbi yëpp. Wane ni petit li muy def mi ngi ko teg si yoon, fi mu teg tànkam baax na. Ah, di ko ñaanal rek ah mu continuer di réussir li nga xam ne moom lay def. Waaye xam nga usine bu nangal ma mi ngi ci géew bi ànd ak ki nga xam ne mooy Benteñe. Benteñe tamit ñoom ñaar ñëpp boo leen di xool ay plus de 100 kilos lañ. Ñoom ñaar ñëpp boo leen xool ay mbëri tournoi lañ. Loolu nag day wane ni ah lamb mi ngi place am ba tey, te poids lourd yi dañ leen a soxla ndax lamb ji dafa manqué ay poids lourd.
Nga ne la la wax waaw, looy bañ a wax yow chaque jour yaa ngi wax kay. Taxawal nii Baba Ndiaye, kii mooy Babacar, le président des arbitres, copain Gris Bordeaux, le Marseillais. Marseille moom xam naa ne bàyyi nga ko léegi moom. Maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Non, dama ñëw nag pour baalu si la àq quoi, baalu si la àq.
Baal naa la, baal ma, yàlla yàlla boole baal.
Yàlla boole baal, merci.
Fekk at yu bari.
Amin, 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 lamb ji gën a neex.
Gis naa ne yaa ngi def ay waxtaan ak ay révélation yu ama am solo ci làmb ji. Léegi yamatoo rek ci toog arbitre, toog parce que kanam joxe avertissement, mais yaa ngi def ay révélation yu doy waar.
Xam nga soo nekkee ci mbir plus de 20 ans war nga ci am expérience, comprendre te lu ñu nekk aussi ñun dañ ci gëstu, comprendre. Donc loolu moo tax ñuy baaxee nit ñi, acteuru lamb, ñu leen di baaxee lu ñu xam pour ëllëg lamb gën a nekk lu un produit consommable. Waaw, loolu rek lañ ci jublu.
Lan nga gën a bëgg ñu changé ko ci làmb, yokk ko ci làmb?
Non, loolu émission la.
Kañ lañ koy def? Kañ lañ koy def? Jeex na, amul ragal. Arbitre yaa ngi noonu, ñoom bi leen Bira bi leen Alioune Sarr dàqee ba léegi nangootu ñoo def émission. Alioune Sarr da leen a dàqoon. Pape, yaa ngi fàttaliku loolu?
Maa ngi fàttaliku bu baax sax.
Woo ma Mbuur, ma fekk leen Mbuur, fu ñu mës a dugg fekk naa leen fa. Waaye dañuy cenc ni nga leen gis nii.
Alioune Sarr neexul dara, Alioune Sarr daa Alioune Sarr daa naqari woon deret nag de.
Ak ñoo mën a cenc. Alioune Sarr, est-ce que dafa naqari woon deret?
Waaw, maanaam dafa dëggu trop quoi, xamul négocier nag, xamul négocier, moom da jël décision rek.
Pourtant Alioune Sarr ku mënoon négocier la nag.
Ah bon.
Ouais.
Bira Sène moo ëpp ouverture daa mel ni de.
Bira Sène la gars yi gën a ñeme ko Aliou Sarr.
Waaw, Bira Sène moo gën a ubbeeku. Li mu may presse bi, peut-être ngay xeex ca biir presse bi. Peut-être ngay xeex ak waa presse bi. La muy bañ mooy direct bi. Moom lambam nag wax dëgg yàlla.
Waaw. Usine bu Ndangalma mi ngi ci géew bi. Waaye dafa mel ni presse bi dafa am ñuy xeex. Dafa mel ni suñu mbokk internet yi dañuy xeex. Ndax gis naa ay fil ak ay caméra. Te loolu rafetul. Ndax ñoom ñëpp dañu war a yaatalante. Presse waruñu xeex ci seen biir. Ndax ñoom ñëpp dañuy dimbali askan wi. Ñoom ñëpp dañuy jàppale askan wi. Di leen won ay image yu baax. Kon waruñoo xeex. Waaye gis naa fa promoteur ba Petit. Ah, Petit ñu ngi koy téye. Ñu ngi téye Petit promoteur. Promoteur bi mi ngi noonu. Mais promoteur bi warul xeex. Ndax nag moo fi dajale nit ñi. Moo fi dajale nit ñi. Promoteur bi warul xeex, moo fi dajale nit ñi. Moo fi dajale nit ñi, Petit. Petit warul xeex. Petit warul xeex. Moo looloo tax ñu arrêté combat bi. Ndax promoteur bi ci boppam, mais Lamine.
Aco demal. Père Pala Diop. Waaye Père, suba incha Allah la Giro Seras ak Abou Ndiassé.
Waaw, siro la.
Ci ànd ak Mor Diouf.
Giro Seras ak Abou Ndiassé.
Mor Diouf borom Diouf yi production.
Kooku nag Mor bu parcelle moo ko tëgg.
Waaw.
Combat bu neex.
Waaw.
Combat boo xamante ni ak ay ndaanaan rek ñoo ko sëgg. Waaye nag yaa ngi ak sama xarit mi ngi noonu sa wet.
Waaw.
Lamine, bëggoon naa nga jox ko tuuti Moussa na ay kàddu.
Mamadou Ngom.
Ah.
Moom Serigne la mel ni de.
Damaa bëggoon nga jox ko kàddu mu sànni combat bi nu mu ko gisee. Mais yaa indi Usine Doole. Ah, ara arbitre sifflé na. Ak Benteñe.
Sifflé na diggante Benteñe ak Usine bu Ndangal ma.
Ah, ñi ngi xeex.
Usine Usine Benteñe daw na songu ko.
Ah, Benteñe. Benteñe.
Benteñe Usine bu Ndangal ma.
Ah, Benteñe daan na ko. La
Benteñe daan na Usine bu Ndangal ma.
Benteñe daan na ko de.
Da koo jël te xamu ko, Père Pala.
Da koo jël te xamu ko.
Pata Baas ba nee naa ko ndax xam nga ki ngay bëreel.
Man xaw ma woon Benteñe.
Benteñe du jug ci mbapat yi.
Man mi sax xaw ma ko.
Bis bu ne mu ngi ci mbapat yi.
Mais kii ndaanaan la.
Laa ilaha illallah.
Mais poids lourd bu mel nii.
Nee naa ko ndax xam nga ki ngay bëreel.
Usine xamu ko.
Xamu ko, da koo jël te xamu ko.
Dafa jóg rek xeex.
Laa ilaha illallah.
Rek mu daal di koy non.
Ndeysaan soosé ko yëkkati.
Te Benteñe day naxaate.
Soosé ko yëkkati.
Bind bi mu yor.
Waaw.
Boo ko xoolee da nga naan Laa ilaa.
Genre Gris 2 yi la.
Kii ñi mu mën Kii ñi mu mën ci làmb ji bari na.
Genre Gris 2 yi la. Laa ilaa.
Nañ ko bàyyi xel.
Biir bi sax mi ngi wàññeeku.
Mais laajal ma sa waay.
Waaw.
Moo indi woon usine bu nangal ma.
Benteñe ngi noonu. Kii moo andi woon usine mu ndàngal ma, le préparateur mystique.
Ah.
Waaw, lu wóor laa bëgg de. Ma ne ko lu wóor laa bëgg de, nee na ñu xaar tuuti.
Laay combat bu rëy jaar na fi ah. Mais Benteñe mi na ko poids lourd yi bàyyi xel.
Waaw.
Parce que bëre bi ma gis mu bëre ko. Du bëre xale. Ndax dafay ñëw xeex ba pare heure boo bu sentiree dara da koy day liggéey. Gis naa bi mu jëlee.